Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyakonam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal, te muy ñu koy amal di ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salawaat gi ñu ànd ak yéen mooy Allah, allahumma ya Allah ya hakim, salli ala abdika wa habibika sayyidina Muhammadin nabiyil hakim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima wa aatini bihi lxikmata wa xayran kasira. Tey mooy sunu 238 jataay, 238e jataay. Kon siixa bu màgg, bu tedd, bu barkeel bi lañuy ànd ak yéen. Mu tàmbale ko ci allahumma, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, yow mi nga xam ne yaay borom tur yu rafet yi, borom melo yu màgg yi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal, yaay Allah, yow mi nga xam ne yaay xakim, yaay aji xeren ji, mbir yëpp yaa koy teg fu ci ne fa mu war a nekk, mbir yëpp yaa ko xam te doo def dara ci neen. Kon yow Yàlla mii, maa ngi lay ñaan nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy assana'u wa rahmatu wa tasrif. Yàlla nga julli ci sa jaam bii, ci sa soppe bii, ci sa yonent bii mi nga xam ne mooy alxakim. Alxakim tur la ci asmaullahi alxusna, waaye xam nga am na ci asmaullahi alxusna tur yoo xam dañ ko jël moomale koy ki jëmale ko ci yonent bi. Xam nga ne laqad jaakum rasulum min anfusikum azizun alayhi ma xanittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Xam nga ne ñaar yooyu ci asmaullahi husna, waaye foofu ñu ngi ko moomal yonent bi. Kon ci wàll googu rek dañuy waxe annabiyil hakim, di melal yonent bi ne ko xereñ la. Wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata, alquran wax na ko. Yonent bi xakim la ci ab wooteem, ci siyaasaam, ci am njàngaleem, ci atteem, lu ci ne dafa xereñ. Kon wa ala alihi wa sahbi, julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Waaye wa aatini bihil hikmata, Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma xikma ak yiw wu bari bari. Yàlla may ko xikma, dégg gu wér ak tasarruf bu jub ak xool ak gisin wu xóot. Alxayral kasir nag mooy lépp loo xam ne Yàlla gërëm na ko ci àddina ak alaxira, wërsëg nekk ci, xam-xam bu am njëriñ nekk ci, tawféex nekk ci, bokk ci xaboor ñu nangul la nekk ci. Te gis nga lii da ko def iqtibaas Yàlla wax ne yuutil xikmata man yashaa wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira, surtout Baqara aaya 269. Yàlla mooy jox xikma ku ko sopp, te ku Yàlla jox xikma jox na la aw yiw wu bare bare. Moo tax kon mu ñaan Yàlla jox ko xikma ak yiw wu bare bare. Kon siixa bi dafa boole bàkk Yàlla, tagg ko, kañ ko, màggal ko, wéetal ko, sàkku ci Yàlla moomu nag mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi nga xam ne mooy jaamub Yàlla, mooy xaritub Yàlla, mooy soppeem, waaye mooy alxakim. Kon gis nga sal siixa bi boole ne yëpp.
Ba noppi nag di salaatu ala nabi, te xam ngeen ne salaatu ala nabi mi ngi bokk ci azamul qurbaat yi ñuy sàkkoo jege Yàlla, la ci gën a màgg ci la bokk. Kon at tawassul bil xakimi ila al xakim, waaw, ñaan Yàlla mi aji xereñ te kenn soxlaal kenn dara, ñëpp soxlaal ko, waaye jëm ci nag yonent bi nga xam ne mooy alxakim ca wetam moom itam. Kon woo Yàlla ci turam wi di xakim, sàkku mu julli ci yonent bi di alxakim, ba noppi nag ñaan Yàlla mu boole ñu ci ñooñ xikma. Kon gis nga ni mu amee tanaasub, ni mu yaakaaroo moom ñaan gi ak ni mu dëppoog yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasira. Kon julli ci yonent bi, ñaan Yàlla jox la xikma, Yàlla ubbil la ba noppi nag jox la yiwu àddina ak alaxira. Te xam ngeen ne al xikma, sagesse, dafay jëriñ ci xalaat, di jëriñ ci soppaxndiku, di jëriñ ci yar ak ci relation humaine ak ci jëflante. Yiw bu bari nag, xam-xam ak wërsëg ak barkeeg sécurité ak tawfiix ak ndimbal ak lépp mi ngi ci. Kon siixa bi, képp ku bëgg Yàlla yar, sellal waa defal la taskiyat xaqli wal xal bi, Yàlla def sellal sa xel ak sa xol. Ndax xikma don la bu sul borom di may, di ko jox ku ko soob, te ku ko am nag Yàlla dàqal la sàggante. Ku bëgg barke ci sa wax ak say jëf, del jàpp, del jëfandikoo siixa bi, ndax ku Yàlla wërsëgale xikma, sa mbir yëpp yéwén, dafay leeral sa baatin, di tax sa apparence li feeñ ci yow mu di ci def ak wegu. Ndax fépp foo gis xakim, Yàlla daf koy bëgg, nit ñi bëgg ko. Képp ku bëgg wërsëg bu barkeel, na nga saxoo siixa bi. Képp ku bëgg boo ñaanee mu nangu, saxool siixa bi. Te it képp ku bëgg Yàlla may la nga roy yonent bi, saxal ci siixa bi. Yonent bi de saas la woon ci lépp, ci wooteem, ci xam-xamam, ci noppeem, ci bu gisee lu naqari Yàlla, ci muñam yépp, xakim la ci woon. Kon kum neex siixa bi nga di ko sikkar 11 yoon saa yoo jullee fa ba noppi, wala nga di ko sikkar 41 suba ak ngoon, boo julee suba ak boo julee gee ba noppi. Dana joxe barke ak ouverture. Wala nga di ko liggéey 1000 yoon, wala 100 fois, wala 129 fois, wala 78, wala nga di ko liggéey 1111. Li yëpp ci ay limam la. Kon siixa bu am solo la. Mën nañu yem fii ba beneen jotaay, ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.